Sa supporter yi ngay nax, bàyyi naxaate bi. Combat bi di nga daj loo xam ne mburu sax daju ko ci taal. Bàyyi naxaate bi.
20 secondes laa ko may. Su ñëwul yenn 20 secondes fi laa ko fekk daan ko.
Am fi di songu ma. Ki ma songe dootu ko doole di.
Kii li muy wax nii, da koo gëmul. Man li ma ko wax ba léegi tegguma sama tànk.
Sama gëm-gëm la. Maa ko mën fuuf, moom xam na ko sax.
Il faut ma duma ko ndax mu yaru.
Barke Sëñ Tuubaa ñeme moo gën a tàppe ci mbër yi.
Le 14 août laa la wax. Dinaa la duma daan.
Boobu jàppee ray ma.
Te li ma la wax gëmoo ko la.
Yow xam naa la.
Du ma la bëreeg yow yem si, dinaa la duma doog lay daan.
Ban mbër nga ma duma?
Maa la man. Man ki la man, man ku dul yow.
À part suñu noos de.
Moom na lijjanti nu ma daane moom.
Dama lay daal mu lay neex mu lay naqari.
Fils de Balla naa la duma.
Salaamaaleykum, rëpp ma rappel rëpp ma.
Ci loo nekk?
Lamine, ma bëgg maa wax Lamine.
Gackou 2, ci loo nekk?
Lamine, jëlal gaay rek.
Yaa ngi ci jàmm?
Non, jëlal gaay rek, jëlal gaay rek.
Ci loo nekk?
Jëlal gaay rek, man nekk ma si dara.
Ah, yaa ngi ci dara kay, ndax yaa ngi entraîné chaque jour.
Non, nekk ma si dara.
Gëj nga bëre de, Gackou.
Dama année balance.
Ah, daaw rek nga bëre woon?
Waaw.
Non, depuis sa combat ak Petit Niang bëre woo.
3 juillet nga ne? Non, man ak kii. Man ak Boy Dakar la 3 juillet.
Ah, wax nga dëgg, wax nga dëgg. Bu la Boy Dakar kiiwee dóore bu ngay bëgg a dee.
Waaw. Dafa yàlla quoi.
Bu la dóore ba sa bëri suulu noonu. Lépp boobu bëre woo de.
Ah.
Lépp boobu bëre woo. Mais am nga combat.
Waaw, am naa combat.
Bébé Diène.
Waaw.
Lan moo tax nga bëgg combat yu metti, Gackou 2?
Combat yi méttiwul.
Adversaire yu metti.
Méttiwul.
Bébé Diène méttiwul. Lu tax nga ne méttiwul?
Boo bëgg wax loolu rek, bàyyil ba ma war a wax.
Non, di nga wax kay. Mënoo bañ a wax. Lan moo tax nga ne Bébé Diène méttiwul?
Da nga xam ne méttiwul rek.
Toj na mbëri simple bi de.
Waaw.
Te arène bi mi ngi fi wane boppam.
Noonu la. Waaw.
Jàppoo ko adversaire bu dangereux daal.
Ah.
Ma ne jàppoo ko adversaire bu dangereux.
Bébé Diène dangereux wul.
Waaw, kon baax na. Assane Ndiaye ko tëgg.
Waaw.
Paul Production. Ban mois la leen wax?
Waaw, ñu mois.
Fii nga koy préparé wala ngay demaat France?
Fii, maa ngi fii.
Ah, sa coach soxuma lool de, nee na ma Espagne wala France.
Ah, lu mu la wax rek loolu la de.
Lu mu bëgg ngay def.
Waaw, lu mu bëgg laay def.
Adversaire bi jarul nga voyage yokk doole.
Làmb jër na lu ne.
Ndam jar na lu ne. Fils de Balla, Gora Sock, noo ko gisee?
Fils de Balla da koy daan. Tout court.
Lu tax nga ne da koy daan?
Moo ko mën.
Lu mu ko dàq ak lu mu ko.
Moo ko dàq bëri, moo ko ëpp doole.
Est-ce que Fils de Balla moo ëpp doole Gora Sock?
Moo ko ëpp doole.
Moom gis na Gora Sock, gis na photo Gora Sock, gis na.
Ni ko ñëpp gisee laa ko gisee.
Non, gisoo ko moom ni mu ko gisee, est-ce que parce que jël nañ ko démb, état bu mu nekk nii, macha Allah, gëj nañ gis.
Gis naa ko. Fils de Balla moo ko ëpp doole. Moo ko ëpp doole, moo ko dàq bëri.
Moo ko ëpp doole wala moo ko gën a ngande?
Moo ko ëpp doole. Doole laa la wax, waxuma la ay ngandeeg ay volume de doole. Fils de Balla moo ko ëpp doole, moo ko dàq bëri.
Xam nga Gora Sock?
Waaye parcelle ñëpp ay tapet la.
Déet waay.
Waaw.
Roi ba fa lay yeewoo de, te moo koy andi.
Tapet ñoom ñëpp ay tapet la. Kenn ñemewuñu.
Bul mettre combat bi ci Gora Sock waay.
Yebuñu.
Ci Fils de Balla waay.
Fi te parcelle laa la wax, si kaw roi des arènes ba si suuf, kenn yebuñu si. Ñun ñëpp ay tapet.
Bul mettre combat bi waay, bul ko mettre ci côté Fils de Balla.
Loolu moo am sax.
Xam nga Fils de Balla dugg ci géew bi. Buñ koy teg metti, buñ koy teg metti tamit doo dugg yow.
Fils de Balla ragalul fi mu jëm.
Wóolu nga Fils de Balla daal. Ak lu ko Gora Sock woo, wóolu nga ko ci mu wuyu ko ci.
Gora Sock, Fils de Balla moo ko mën. Ah, Gora Sock day dara. Fils de Balla moo ko mën. Combat boobu du combat.
Ah.
Maa la ko wax. Combat de.
Mais moom loolu combat la le 7 août.
Le 7 août. Le 7 août sax du combat. Ñaari combat yëpp rediffusion la.
Maanaam yéen combat bi moom, yow combat bi teg na maanaam.
Ñaari combat yëpp rediffusion la.
Maanaam li ñuy tegaat la rek.
Waaw, li ñuy tegaat la.
Ah.
Rediffusion lay doon rek.
Am nga yàqin daal ni say mbër moom dañuy daal.
Rediffusion Balla Gaye.
Gris Bordeaux.
Gris Bordeaux, rediffusion kii Gora Sock, Fils de Balla.
Ah.
Dégg nga Gris li mu leen wax keroog, yaa ngi foon yaakaar naa.
Waaw, maa ngi Gris. Gris day kii rek.
Day la day la Ban mag?
Wax moom wax la dese rek, mag la. Gris Bordeaux, carrière Balla Gaye yëpp ñetti victoire la ci am ba Balla Gaye duggee si làmb ba léegi 2004.
Waaw.
Ba léegi Gris Bordeaux trois victoire la ci am.
Non, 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 ëppal na ko kay.
Kan la fi daan?
Ci la daan na fi Lac de Guiers 1.
Lac de Guiers 1.
Daan fi
Ah, 2005 sax la Balla Gaye dugg si làmb, 2004 la kii la daan Lac de Guiers 1.
Non, non.
Balla Gaye 2005 la fi dugg.
Non, non, 2006 la daan Lac de Guiers.
Non, non.
2006 la ko daan. Daan Daan fi Bombardier.
Kan? Bombardier la fi daan.
Lac de Guiers.
Tyson, Bombardier la si daan.
Waaw.
Ak Tyson ak bomb ak bu kii Baye Mandione.
Lac de Guiers.
Ñetti ñooñu la si daan si début carrière Balla Gaye ba léegi.
Bëgg na cee teg Balla Gaye nag.
Doo si teg.
Lu tax du ko teg?
Moom daanul kenn, moom kii bi sax jigu ko.
Lan mi?
Affaire boobu ñu ko waa Fass joxoon ko.
Tigre de Fass.
Waaw, tigre bi. Jigu ko, moom nañ ko bañ a jox rek.
Non, bii moom bandi bee ñëw, bandi bi nan te bandi.
Ndax dañ koy daan rek, Balla Gaye dafay daan, moo ko mën. Balla Gaye moo kii lay préparé, mook Boy Niang.
Ah, waaye instant bi pare ngeen ci Gris.
Waaw, Gris moom pare nañ si.
Lan nga wax waa Guédiawaye ci combat Balla Gaye bi?
Ni ñëpp ñëw, dañuy daan, ni ñëpp ñëw. Feet la, dañuy feet rek.
Kon bu kenn ragal combat bi.
Non, non.
Yow ragaloo combat bi?
Non, non, xanaa déggoo li ma la wax. Man bu ma ragaloon dinaa la wax réduction. Combat bu yomb la. Waaw, Balla Gaye da koy daan jël bu yomb. Gris gën a neex daan.
Ci làmb ji wala ci Adversaire Balla Gaye bi?
Ci làmb ji. Ci làmb ji.
Pourtant Gris ñu ko daan ba toog ci kawam bariwul.
Non, waaw, da ngay fàq rek mu daanu, dafa yomb daan bi.
Kan moo ko mës a daan ci fàqat Gris? Est-ce que nit mës na ko daan ci fàqat?
Yékini fàqat la ko daane, Modou Lo fàqat la ko daane.
Waaw.
Bu bëri sax, dafa bëri sax.
Boo ko lim doo fi
Fàqat lay bañ. Waaw.
Kon Balla léegi xam na li Gris di bañ. Lan moo tax premier combat bi fàqatu ko?
Na ko. Ah non, Balla Gaye boobu parewul sax, combat premier combat parewul sax, da ko doon wan ni maa la dàq xeex rek, mais bii nii bii da koy fàqat mu daanu. Mu rëpp, moom dafa gaaw a karat.
Yow Bébé Diène lu koy daan?
Bébé Diène.
Fàqat da koy daan, xeex xeex moom di nga ko def moom.
Dinaa leen ko wan.
Bëggoon nga xeex, ragaloo xeex, waaye nag sa combat ak Bébé Diène.
Ah non, dinaa leen wan ni ñu koy daane.
Ban combat la lay fàttali ci yi nga jot a bëre? Ban lay nuróo?
Moo si gën a yomb. Bokkul si, bokku si benn, moo ci gën a yomb. Bébé Diène daa mën dara.
Dama Bébé Diène mën na bëre.
Day forcer rek.
Bébé Diène mën na bëre, xanaa seetaanoo Bébé Diène Pape Mbaye?
Bébé Diène Pape Mbaye man mbapat.
Waaw, seetaanoo Bébé Diène Reug Reug?
Amul door de.
Bébé Diène Reug Reug, Bébé Diène Pape Mbaye, ah ñoom Bébé Diène Libidor.
Mbapat la, amul door.
Ah mais Bébé door na fi ay.
Door de, kan la fi door?
Combat am ak Moom Fourière xeex nañ xeex bu métti.
Combat bëre door kan la fi? Fourière la, Fourière xaw koo rey, mënul daan Fourière. Fourière sonn rek moo tax mu daan ko.
Mais xeex nañ xeex bu métti.
Non, waaye yow ay Tyson gi ngi new la fi daan ak ay mbër yi kenn xamul, daanu fi kenn. Ama ñi ma war a bëreel, ñi ma war a bëreel ñoo nanguwul bëre rek.
Est-ce que amul benn Moom dafa mel ni benn defet kese la am sax Bébé Diène wala?
Bébé Diène est-ce que bëriwul defet?
Non, man benn laa ko xamal.
Ma bëriwul ay combat sax, moom bëriwul combat.
Kan ak kan?
Thiandoum 2.
Ah, Thiandoum 2, waaw, ak kii.
Ku ne Grand Yoff.
Waaw, kii ki nekk Mbour, ki dëkk Mbour.
Moom bëriwul combat ba pare di am deux défaites. Moom bëriwul combat, est-ce que amul ay six sept combat moom amul six.
Yow am nga ñaata combat?
Kon 15.
Lu tax nga jël ko kon?
Ah, xam nga li tax ma jël ko, ñi ma war a bëreel nangu ñoo bëre ak man, moo tax ma jël ko. Li ma toog dafa yàgg. Saison bi sax bëree moo ko, dama année balance, moo tax ma jël ko rek. Mais Bébé Diène du ma naw leen sax si làmb.
Yaa ko mën daal.
Fuuf, maa ko mën fuuf.
Ah, kon baax na, na ko Assane Ndiaye teel a jàpp rek date bi.
Waaw.
Novembre wala décembre, au plus tard décembre.
Non, loolu lay demee sax, day teel a bëre de.
Loo ñu wax fu nga koy préparé, da ngay demaat France?
Waaw, mën naa ma dem France, mën naa am fii, mën naa am Espagne, mën naa am daal, mën daal maa ngi xool. Coach yi waaree ma def incha Allah.
Yaa ngi xool. Fexe naa ba nga wax de.
Wax nga wala xaw nga ma kay.
20 secondes laa ko may. Su ñëwul yenn 20 secondes fi laa ko fekk daan ko.
Am fi di songu ma. Ci ma songe dootu ko doole di.
Kii li muy wax nii.
Waaw.
Da koo gëmul. Man li ma ko wax ba léegi tegguma sama tànk.
Sama gëm-gëm la.
Maa ko mën fuuf, moom xam na ko sax.
Il faut ma duma ko ndax mu yaru.
Barke Sëñ Tuubaa ñemewu. Moo gën a tàppe ci mbër yi.
Le 14 août laa la wax. Dinaa la duma daan.
Boobu jàppee ray ma.
Te li ma la wax gëmoo ko nag.
Yow xam naa la.
Du ma la bëreeg yow yem si, dinaa la duma doog lay daan.
Ban mbër nga mos a duma?
Maa la man ki la man ku dul yow.
À part suñu noos de.
Moom na lijjanti nu ma daane moom.
Dama lay daal mu lay neex mu lay naqari.
Fils de Balla naa la duma.
Salaamaaleykum rëpp ma, rappel rëpp ma.